Man su fekkoon ne man na maa wax kenn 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 lu mu dégg, dama naan ko sa alal jii fexeel ba tabax ci ay daara yoo xam ne da ngay xool ay jàngalekat yu mën a jàngale alquranul karim nga teg leen fa. Yàlla xam ne loolu li ci nekk ci tiyaaba kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Dégg naa sax baatub toog muy dox, waaye tëdd muy dox moom laay wax man. Da ngay tëdd ci sa biir bàmmeel yi fay dox, ñuy sax ak gone ñuy bind, ñuy teel ak gone ñaari xisib ñuy bind tiyaaba. Sëñ bi tasawur leen, Yàlla moo xam ku muy nangul, waaye tasawur leen ka sosoon daara te ba mu koy sos benn donga la ko sose woon, muy sëñ Ahmad Saxiir. Ba muy sos daara benn donga la ko sose woon, mbalaan moom sàngo woon, mook donga ba ñoo ci sàngo woon. Mu nekk fa nekk fa ba tey jii mu wan ginnaaw daara ja, 4000 nekk ci daara ji, kuñ bindal bismillahi mu dem ci kontam, ku jàll ci arrahmaan rek mu dem ci kontam, ku mokkal mu dem ci kontam, lépp dem ci kontam. Su fe kooku bu ko seqoon ko dul Yàlla danaan ko maanaam am nga loo fi am rek, waaye mënu ko wax, mënu ko wax. Waaye Yàlla nag moom wa maa taf'alu min xayrin ya'lamuhu Allah la wax. Yàlla moom loo def lum rëy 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 xam na nu mu toll. Te dëgg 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 nag loolu mooy ak dund, dund goo xam ne si du jeex mukk ci àddina. Ba àddina di sosu, ba àddina di jeex, daara jooju dafay nekk insha allahu taala ak yeneen daara yu mel ne moom.